Nga band yi wër di rey, ñu leen di tëj. Band yooyu lañuy def moo gën a sedd mbandite gi Ibou Guèye nekke, ndax ki bandem moom day créer ay bandi yoo xam ne dañuy yàq penc, dañuy yàq nation. Ibou, lii nga zéloo leena, kenn xamul loo ci jublu. Te yéen am ngeen ndey, am ngeen i tànta, am ngeen i doom. Du kenn ci ñooñu ku ngeen di accepté ci benn séquence pour mu génne ci silibam wane ni dafa def taatu neen. Yërëm leen xale yi jigéen yi, ca ngeen dimbali leen ca Yàlla tax, ca ngeen yërëm seen bopp, waaye ca ngeen yërëm Sénégalais yi, ndax jëf ju bon lu mu yàgg-yàgg daa ko fayeeku. Ca Ibou Guèye, boo xoolee président yu ndaay mën na laa jënd ba jënd mbooleem ñi amee sa film bi. Ibou, loo mën di am ca amu wéttalu Yàlla, amoo dara. Yii ngeen di tasaare bari na tey ñu leen di convaincre, ñu leen di jéem a convaincre ci leen naan liggéey bi boo ci nekkee doo déglu, da ngay gumba, da ngay tëx, da ngay lu, parce que Sénégalais yi dañoo soxor, Sénégalais yi dañoo iñaan. Doomu ñi nga xam ne tey ay Sénégalais lan. Léna Gueye mii ngeen jël ab dof, moom it dof pire, boo ko jàppee jàpp dof, boo ko bàyyee bàyyi dof. Saay-saay la, ku asaru la, ku yiwadi la, ku bon ci boppam la, et puis bëggul boppam. Di ngeen dee, vidéo yi des fi. Xam nga lu ma gën a yéem Leena? Di nga dee dugg ci bàmmeel lu yàgg, ay góor di njaaloog yow. Xam nga lu tax? Mooy wan nga ñu ni yow dangaa def taati neen, ca am na góor ñoo xam ne dañu feebar. Déjà si silib ba nga simmi di wan ni def nga taatu neen, am na ñoo xam ne ña ngi lay rayal, ña ngi lay jañeer, di masturbé wu, di mballu, di am ak yow rapport sexuel. Te loolu di nga dee dugg bàmmeel lu yàgg, bàkkaar boobu di la fekk sa biir bàmmeel. Dee leen xalaat, dee leen xalaat. Caga yi sax leen te ne billahi lazi laa ilaha illa hu, ndax caga amaana bëgg na sutura ci boppam ba tax muy nëbb, waaye yéen kenn xamul ay lan ngeen. Mel ni Léna Gueye, boo ko jàppee jàpp dof, boo ko bàyyee bàyyi dof, danga koy yërëm buy wax sax. Waaye def na ci Sénégal jëf joo xam ni histoire du ko fàtte mukk. Séquence bi buñ la ci fayoon 1 milliard jaru ko, ndax la ëpp valeur ci yow lañ la wax nga simmi ak valeuru jigéen. Jigéen valeur am mooy boppam. Alxuraan ba muy tagg soxna Mariama daf ni: Wa Mariama, wa Mariama ibnata Imrana allati ahsanat farjaha. Yàlla ni: Est-ce que Mariama, est-ce que Mariama? Ñu ne ko ah. Yàlla mu ne dafa garder personnalité am, ahsanat farjaha. Loolu moo tax fa nafaxna fihi min ruuxina, ñun Yàlla ñu teralee ko nag loo xam ni teraleewuñ ko kenn, ca mooy jox ko doom ca amul ak kenn lu mu séq ak yow. Wax ni la sàmm sa bopp, ndam rek a ci nekk. Sama ndey dama koy puukarewoo pour jàngal Sénégalais yi ni ndey ju baax lu mu dogg ci boppam Yàlla defal ko ko. Daf may wax ni bu dee sama lupp yi ku dul seen baay mës na koo gis, Yàlla na nangam ak nangam ak nangam. Ba ma juddoo tey musuma mooy Yàlla. Waaye tey yéen jàpp ngeen ni seen awra yi ku ngeen jekku jox ko ko. Ke kenn rek moo leen ko teg, mooy waa ji ñuy tuddee buzz, waa ji ñuy tuddee siw. Waaye booy siw ngal la siwal ci lu baax. Seyda Zeynab, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Li tax yii nii di ñu naqari, dafa nekkoon suñu yaay, nekk ku tedd, nekk xale nag, waaye liggéey ci Sénégal loo xam ni ku ko fàttaliku sarangooñ tuur, ngir xamoon ki mu doon, xamoon li mu doon, xamoon li muy représenté, am dignité, gënoon leen siiw foofu nag, ëppoon leen lépp, gënoon leen tedd ci lépp. Jël leen ko ngeen def ko royukaay Leena, jël leen Seyda ngeen def ko royukaay, jël leen Seyda Absa Fall ngeen def ko royukaay, jël leen Seyda Mariama Niass mi nga xam ne dund na ba dundam jeex, garder honneur ak defar nit moo nekk dundam. Doy na sëkk ñu fàttaliku dëjëm ba keroog moom Seyda Zeynab ca digg Caaroy géej, fu sànni mbattu mu takk, ñëpp di jooy ngir Yàlla ak baax, ngir Yàlla ak baax. Xanaa yéen lu ngeen bon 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 bëgg ngeen su ngeen deewee as mbooloo gunge leen. Ca mi ngi ñëw de, ndax Yàlla dañoo bind, waaye daf ñoo bind rek pour ñu dee. Musuñu woon xalaat Ne Sénégal dana am ab doomu sénégalais bu xëy xalaat ci biir doom yi nga xam ni ay doomu Sénégal la wala ay sénégalais, sa alal tax nga leen di imposer wala sa wecce tax nga leen di imposer pour nañu jouer ay porno. Ibou Guèye, watul sa bopp ca daara ji. Fekk ñi ngi wax meragul, fekk ñi ngi lay artu meragul, waaye bis bu ñu tàmbalee mer mooy ñu taxaw ni allahumma ca buñ la ñaanee Yàlla, fa billahi alladi la ilaha illa huwa, sikk amul ci ne dina nangu. Ibou Guèye, alkande boo tollee sa digg ndënd doo ko yëg. Daa gis fii Sénégal ñu alku ñu dul jeex, waaye tey ña nga Allemagne, ñi ngi ci jàpp nañ ni ñi ngi ci environnement bu neex, ñi ngi weccet ku mel ni ay Adamu sëriñ daara yi saaga bu ngeen mënee nangam nangam taan leen ma kërëb kërëb. Innal jadidayni iza mastawlaya ala jadidin adnayaahu lil bila. Moo tax jëm leen a jox valeur seen dund. Ay sa caam Even Pro defloo nañ la nu ne, waaye heureusement bi nga xalaatee sa digganteeg borom. Drogue loo nañ la lu ne, defloo nañ la ko, ndax ay doome xaram lan ca doome xaram, doome xaram la. Mais kuy def lu bon ku nekk rek di ko fësal ci penc, doome ram sax la gën. Donte kàddu gi la sama yenn kilifa yu bari di bañ, mais loolu mooy dëgg. Arab nee na falaa yaqilu yatahizu bil adab wal bahaimu la tatahizu illa bi darb. Ni ngeen may dóoree seeni séquence ci mbon, may gis samay sœur ngir ñu leen di similoo seeni silip, noonu lay fuddee seen digg ci sama làmmiñ bi nga xam ni awma ludul moom, ngir man raa minkum munkaran, yeneente nee na nañ ko dindee suñu yoxo, buñ ko mënul suñuy làmmiñ. Làmmiñ yi ñu am ci la ñuy àddoo pour wax ak yéen. Infidèle, yal na Yàlla àtte ñu ak Ibou Guèye ci barke Yonent bi.